Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité kawteef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, tey nag ma indeeti rek kawteef bu xaw a doy waar. Waa ji nag, mbokk internet yi, ab marchand ambulant la, mu ngi dëkk nag Mbuur. Ku ne xam nga ne nag màggal gi biñ ci génnee yàggul dara, gars yi tamit ñu ngi waaj gàmmu, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Waa ji nag ab marchand ambulant la. Marchand ambulant nag ñun ñëpp xam nañ lan la, di wër di jaay ak yu ni mel. Waa ji père de famille la, maanaam dafa nekk ak njabootam cib kër ba pare tourné nekk ak yaayam ci biir kër gi. Léegi nag yaa ji moom moo ko njëkk a màggali. En fait yaa ji moo ko njëkk a màggali parce que yaa ji dem na bien avant moom. Bi yaa ji demee nag, moom mu toog amul paasu màggal, mu forcé buntu néegu yaayam. Bi mu forcé buntu néeg bi nag, ibbi ko, lépp lu fay matériel mu jël ko dem jaayi ko pour dem màggali. Moom waa ji noonu la def. Waa ji jël na lal ba, waa ji jël na gaz ba fa nekkoon, butéelu gaz ba, waa ji jël na ventilo ba, waa ji jël na télé ba, maanaam wommi yaayam ba mu set, dara desu fa, mu jël yépp génn. Te loolu méttiwu ma en fait prix yi nga xamante ne si mooy prix yi dérisoire yi mu ko jaay, maanaam prix yu ñàkk fayda yi mu jaayee affaire yi, parce que dafa génn am comme taseel jaay ko butéelu gaz bi 3000 francs, xottu butéelu gaz rek nga xam ne cher la def, xottu butéel bu deful dara bi nii, mu jaay ko ko 3000. Bi mu paree ci loolu, mu jël ventilo bi dem ci ab salon jaay ko ko 8000 francs. Télé bi ku mu dajel la ko jaay, 20 000 francs la jaayee télé bi au moins. Mu dem ba ci benn kuy jaay café Touba foofu noonu, daal di koy jaay li nga xamante ne si mooy lalu yaayam bi 5000 francs. Lal bi la jaayee 5000. Mbokk internet yi, bi mu defee loolu ba pare dajale xaalis bi yëpp, mu toll ci je pense 36 000 wala lu toftal tuut, mu jël ko ne yoonu Touba maa ngi noonu, ak xel mu dal ak conscience bu tranquille. Mu ne dafa dem màggale ji noonu, neen dafa dem wuyu ji sëriñ bi ci alal joo xamante ne si da nga koo sàcc. Mu jël dem, mu paas dem ba yegg toog màggal màggalam. Yaayam nag comme moo ko njëkkoon a dem, moo ko njëkk a ñibbisiwaat. Mère bi nag bi mu ñibbisee, fekk ñu forcé buntam bi, fekk dugg ci biir néeg bi, fekk fa benn bagage. Mère bi tiit, yuuxu, sar jubal ca commissariat ba ak ay jooyam, yaakaar ne dañ ko cambriolé. Ndeysaan, mu yaakaar ne ci ginnaawam dafa am ku fa dugg, daal di fay kii nii, daal di fay sàcc. Bi mu xalaatee loolu nag, bu xamoon ni doom ji la, amaana du ko def, parce que tamit police ci saa si la ñu commencé di def enquête bi. Bi ñu commencé di def enquête bi, ci la ñu xam ni que doom ji la, parce que dañoo tracé bagage yi ba gis ñi nga xamante ne si ñooñ lañ ko jaay. Te ñi ñu ko jaay tamit dañu leen a daal di jàpp. Li tax nag ñu jàpp leen, parce que ñoom it ay complice lañ, parce que xam nañ ni mbir mi mbirim sàcc la, ñu daal di koy jënd, n'est-ce pas? Loolu après dinañ ci ñëw. Waa ji jamono ji mu ngi ci loxol yoon. Yaay ji nag waaru la def, parce que amaana bu xamoon ni que doomam moo ko sàcc wala doomam moo ko wommi, kon du demee nii. Mais nag ñàkk xam ni que doomam peut-être moo jël affaire am, moo tax mu daw ak ay jooyam dem ca commissariat ba. Léegi nag man li may njëkk samp laaj mooy naka ngay nekkee ak sa yaay, defaloo ko, nga tourné di ko sàcc. Man jàpp naa ne que yaay lépp loo xamante ne si ni yëkkateetoo ko nga jox ko ko jamono ji, waroo tourné nga di ko wommi wala nga di sàcc li nga xamante ne si ni nag mooy ay bagage yoo xamante ne si ni yow mii leer na la ba leer Yàlla ni jëndoo ko, parce que ku am jom ku ne du def li nga xamante ne si moom la def ndayam. Leer na ne moom mi jënd ko ba pare mu tourné di ko sàcc. Lal baax nga jaayee ko 5000 francs ab benn jaaykatu kafe. Jaaykatu kafe bi jàpp nañ ko, parce que nee nañ ko leer na la ba leer Yàlla ni lii bu doon lu baax la, maanaam bu fekkoonte ni am nañ ko anam yañ ko war a amee légalement wala ñu moom ko, duñ ko jaayee yéen yii nii. Parce que en fait jëndum sàcc moo demee noonu. Gis nga, booy jënd lu ñu sàcc dafa wóorut. Man am na ci koo xamante ne si ku ma xamoon, kooku bijou en or la ñu ko jaayoon. Bijou en or, xale bi moo ko sàcc. Bi ko xale bi sàccee seen kër, xale bi amul sax 15 ans en fait. Bi ko xale bi sàccee seen kër, bëggoon a dem blowi, mu dem jaay ko ko bijou en or bu cher, mais xale bi xamul valeur am. Boobu soxla nag koppar rek, lu mu ci am baax na, mu dem jaay ko ko 70 000 francs. 100 000 la ni waa ji. Waa ji ne ko déet, defal ma ko 70 000, parce que xam na ni en fait xale la te xale bi soxla na xaalis. Xale bi ne ko waa baax na, indil. Mu yëkkati 70 000 jox xale bi. Xale bi amul sax 15 ans, xam nga ni mineur la. Mu jël ko jox ko xale bi. Bi mu jëlee 70 000 jox ko xale bi, xale bi dem sali non si blow ba xaalis bi yëpp jeex. Mu tourné, ñuy enquête xale bi, ne ko fan la affaire yi nekk, dóor ko ba mu ne waale, mu joxoñ baaraamu tuuma waa ji, ne waa ji laa ko jaay.
Biñ demee ci waa ji, dañ ne ko soit nga yëkkati bijou bi teg fii suñu loxo, wala nga ñëw ñu dem police. Parce que xam nga ni que bu ñu demee police, en fait yow yaay tëdd, parce que yow yaa jënd loo xamante ne si xale boo xam ne si amul sax 15 ans mu yëkkati bijou bu am valeur benn bii nii. Xanaa bu ñëwee ne la dama la koy jaay, nga jël xale bi jéem koo ndax jéem koo wommat ba mu dellu seen kër. Nga woo ay kilifa xale bi laaj leen déjà. Wa ilaa booy jënd nga teg ko ci yoon, nga jënd sur facture. Bijou boo koy jënd da ngay dem nga xool ko ci bijouterie yi nga xamante ne si ñoom ñooy jaay bijou, nga jéem leen a xool foofu noo ko fa jëndee. Je pense que ni loolu moo ëpp sécurité. Loolu moo ëpp bu baax a baax li nga xamante ne si mooy sécurité que ngay jënd ci mbedd yi, jënd sekk, c'est-à-dire téléphone ak lépp lu mu mënti di doon, da nga ko war di jëndee fa nga xamante ne si nii foofu lañ koy jëndee. Mais pas ngay taseeg Masamba ci mbedd wala nga taseeg benn kana ci mbedd mun la am damay jaay téléphone, fekk na téléphone dëkk yow da ko waran dal wala daa am fu mu ko jëlee mu jaay la téléphone bi. Yow bu ñu localiser yow la ñuy wax, amatoo benn preuve ni que yow kanam moo la ko jaay. Ban preuve nga ci mën a génnee que ni moo la ko jaay? Bi ngeen di jaayante defu leen acte de vente, defu leen dara. Loolu nag moo tax jaaykatu café ba jëndoon matelas ba, coiffeuse ba jëndoon ventilo bi 8000 francs, ak waa ji jëndoon bonbonne de gaz bi, ak ka jëndoon télé bi, ñoom ñëpp dañoo mujjoo dem. Dañ leen a mujjee jàpp bañ jàppee waa ji, parce que ñoo tey li ñu def, ñoom ñoo ko tey. Parce que xam nga ni xottu gaz ku la koy jaay 8000 francs wala gaz bu am tuut mu di la ko jaay 3000 autant, loolu xam nga ni que jaaduwul. Ventilo ñu di la ko jaay 8000 francs jaaduwul, n'est-ce pas? Yow nga bëgg lu yomb rek, xam nga ni que lii dañ koo sàcc, waaye yow tamit gis nga ci sa intérêt nga ne noo xaaral ma jënd ko rek. Ah, loolu pour lan? Loolu moo indi li nga xamante ne si mooy yenn musiba yi nii yëpp. Gis naa ci aussi tamit koo xamante ne si téléphone lañ ko jaayoon moom. Moom biñ ko jaayee téléphone bi, ndeke téléphone bi en fait dañu koo sàcc. Moom xamuñu dara. Waa ji ne ko raxas naa téléphone bi, gaaw profité ne ko jox ma. Moom tamit nee na temps yooyu noonu jabaram mu ngi ko sonaloon ci ay jëndal ma téléphone bi xew, téléphone dernier cri. Nee na mu yëkkati ci xaalisam bu weex tàll daal di jox waa ji, bien que xam na ni que normalement téléphone boobu war na jar lu ëpp loolu, mais en fait moom mu topp nos bakkanam rek mu daal di jël téléphone bi. Ñoom ñëpp ci loxol yoon la ñu mujjee, parce que dañ leen localiser fekk leen ba ci biir. Daf ci am yenn téléphone yoo xamante ne si boo ko xësee jaay nit, boo ko détaché wul, maanaam boo ko sàccee en fait, boo ko dépiécé wul pièce par pièce, nga jaay pièce yi fii, maanaam nga jaay batterie bi fii, jaay écran bi fii, jaay lii fii, ñu tasar ko, en fait foo ko taalee dañu lay localiser. Daf ci am loolu. Te yenn sàcc yi des fois duñu ko bëgg receler, du coup dañuy jël téléphone bi rek ne la raxas naa ko, yëkkati ne la am jox ma ci dara. Parce que xam nga alalu jàmbur, alal boo liggéeyul ndeysaan, loo ci am rek da ngay jël. Yëfi jàmbur loo ci am rek da ngay jël. Yow déjà téléphone bi lenn la ni liggéeyu ko, déjà téléphone bi lenn la ni moomoo ko, nga yëkkati ko nga ni da ngay dem nga jaayi ko, loo ci am 10 000 francs, 15 000 francs ba 20 000 francs ci maquette yi, wala des fois ci yoonu da ngay ko ñëw ne la am ma jaay la téléphone 15 000, am ma jaay la téléphone 10 000, ci ay téléphones yoo xam ne en fait dañ la naan dafa jar 100 000 francs wala dafa jar ba 200 000 francs. Mais en fait c'est parce que dañ koo moomul. Téléphone boo moom wala alal boo moom, man jàpp naa ne que di nga ko sàmm, di nga ko def ay yëf. Léegi nag ñu ñëw ci xamante ne mooy yaay ji ndeysaan, parce que daf ci am ay doom yoo xamante ne si noppaluñ seen ndey. Xam nga ndeysaan wolof dafa am baat bu am solo bu mu wax, mu ne jur doom mu dee taxut a yara dal, jur doom mu ni léng te fajul gàcca kookoo yara dal. Waaye nga jur doom mu ni léng fajul gàcca ba pare di tourner di la teg gàcca, loolu aussi tamit musiba la. Ku ci mel ni kii sàcc sa yaay, man loolu laa mën a comprendre. Yaay nga xam ne ni mu amee yërmande ci doom ndeysaan, yaa nga xamante ne si lu mu am yaa ko moom, loo ko laaj mën na la koo jox, nga tourné nga ne yow da nga koy sàcc, bàyyi ba mu dem Touba yëkkati woo paas jox ko, yow sa paas yow nga war koo lijjanti, doo génn nga manee buru xanaa ci weer bi boo ko bokkaleem natt sax bu màggal gi jotee wala gàmmu jotee du doo am problème mu dem, mais doo ko bokkal natt, doo ko bokkal dara, bëccëg 500 wala bëccëg 1000 francs, loolu sax bari na. Doo ko ci def xanaa weer 5000 sax boo ko doon def, màggal bu jotee wala gàmm bu jotee di nga màggali gàmmu ji wala nga dem ca appel ba doyal macha allah, te fekk na xaalis bi du jeex. Mais non, da ngay nekk yow en fait di toltolaan, loo am jaay ko, loo am lekk ko, ba màggal gi jub ku may may paas, ku may may lii, gàmm gi jub ku may may lii, ku may may laa, loolu doyatul nga nekk nga ni da ngay sàcc. Xanaa 3 jours boo ko tegale woon journée 5000 di manœuvre sax, manœuvre je pense léegi journée 5000 boo ko ci tegale wala mu ngi journée 3000 ba tey, boo ko tegalee 3 wala 4 jours wala 5 jours doo ko liggéey te amoo loo passé dem ñëw ak loo yóbbu, maanaam yóbbal sëri caak yooyu noonu yoo ko jëndee. Kon nañu bàyyi xel loolu, liggéey mu ngi fi, nit ñi si jëmam ñoo tayal en fait, ñeme wuñu ñàkk te bëgg nañu li nga xamante ne si mooy xaalis bu yomb, waaye di sàcc ba sàcc say yaay, parce que yow jàpp nga ni que su ma sàccee sama yaay noonu du mujj fenn, mën na ma bañ a yóbbu ci loxol yoon, affaire mbokk la, dañ koy toltolaan, dañ koy nës nësal. C'est bien vrai ah, parce que man gis naa ci koo xamante ne si nii Dafa sàccoon yaayam aussi tamit. Moom it nii la ko sàccoon ne nga bàyyi ba yaay ji dem xew, mu ñëw jël ventilo ba, jël télé ba ak gaz bi ak fauteuil ya nekkoon foofu lépp, mu ramasse ko, mu dem jaayi ji ko. Bi yaay ji ñëwee finalement mujjul fenn, ah mujjul fenn. Yaay ji xam na ni moom moo ko jël, mais mujjul fenn parce que en fait lan la danaan sama doom la, dama koy suturaal, dama koy lii, dama koy laa. Après nag nga dégg ñu ne non, dañ koo yàq, non, dañ koo liggéey lii, dañ koo laa, alors que seen doom yi si jëmam ñoo feñàkk. Ñoom ñooy xëy, bëgguñu liggéey dara, dañuy xëy rek tëdd. Seen yaay yore leen ndékki, seen yaay yore leen añ, seen yaay yore leen leer. Góor gu ne léng, góor laa wax nag, jigéen sax nag jo war naa jomb dem ba benn âge bii nii ñu di la yor, di la jox ndékki, añ ak reer, yow génnoo uti loo def, génnoo daani sa doole, génnoo defi dara. Mais bu dee jàngoo, demal nga def formation. Boo amul loo fayee formation, am na liggéey yoo xamante ne si nii ñu ngi fi ci jigéen. Man maa ngi ci jigéen ñi ba tey de. Am na ci liggéey yu sew sewaan, minduwaan sax liggéey la, bu ñu lay fay weer 35 000 sax di 7000, yow yaa ko moom. Boo yëkkatee 3000 ya may sa yaay, la ca des nga def ko ci sa bopp, faj sa soxla, nga noppal sa ndey, noppal sa baay, parce que dafa jot ñu noppalu. Man nag góor dama ko jëlale. Góor nga dem ba am 20 at ñu di la jox ndékki, añ ak reer, te fekk na yow jàngoo, parce que mën naa d'accord que ni da ngay jàng, ok, mënoo koo booleeg beneen métier, te boobaa kon doo am, d'accord naa. Mais jàngoo, xëyoo, goroo, yattu, amul benn liggéey bu nga xamante ne si da nga koy xëy di def. Da ngay tëdd ba 2 heures, bu 2 heures jotee, te li may wax ne c'est vrai, dafa am ay cas yu ma ci gis. Da ngay tëdd ba 2 heures nga jóg daal di dem sangu. Boo ñëwee maasale kii bi, nu mu tudd sax, julli suba beeg julli 2 heures bi moom ngay boole. Ah, 2 heures jot na di te julli woo suba, nga boole ko julli. Bu ko defee boo paree nag nga daal di ndékki ba suur, daal di jug dem sa yoon. Boo jógee dem sa yoon nag, taxawaalu ba Yàlla jàmmal la, bu 16 heures jotee nga ñëw nga xëppawaan ndox, cokki cokki, nga ne da ngay dem nga football si koñ bi. Boo footballee ba timis nga toog sa gars yi naan ataaya ba 0 heure, 1 heure du matin nga ñibbi si daal di tëdd. Boo fa fekkee lekk, boo fa mënti ti fekk nag nga lekk ko daal di tëdd. Am na ci ay kër yoo xamante ne si dañ lay waccal lekk, am na kër yoo xam ne dañ lay jéppi ba waccal lekk sax duñ la ko def. Bu ko defee loo fa fekk nga lekk, boo amee benn 100 francs wala benn 200 nga dem jënd sa caagi rek soow wala sa cere rek soow, ba pare nga daal di ñëw tëdd. Boo xëyee même routine, boo xëyee même routine. Ndeysaan sama yaay moo doon wax naan xëy defoo dara sax coono la. Mu ni xëy di tëdd nii di nalaw rek, di xëy di lekk, di jug di tëdd, amoo benn activité. Nee na loolu rek sax dafa metti. En fait da ngay dem ba da ngay xat. Mu ni ma da ngay dem ba da ngay xam ne que yow mi amoo njariñ te yow mi safoo kenn. Mu ni ma ba pare kàddu doo ko am. Mu ni gis nga liggéey dafa baax ci nit. Mu ni du question que da nga caa am ay milliards. Mu ni mais xëyal nga wuti rek ñu xam ne que kii jom a ngi ci biir. Mu ni parce que kii wuti kooku mooy taseeg wërsëg, kii xëy di wuti mooy taseeg am-am. Mais ki tëdd nii rek, c'est rare am fekk la fi nga xamante ne si mooy sa kaw lal. Dëgg la nag, wërsëg fu ne lay jóge, wërsëg fu ne lay ñëwee. Mën ngaa tëdd sa biir néeg wërsëg fekk la fa, mais nag wërsëg ci ñi koy sabablu, maanaam ñi nga xamante ne si suñu xëyee ñoom en fait bëgg nañu lu ñu am, suñu xëyee ñu ngi def les moyens pour am li nga xamante ne si nag mooy sutura Yàlla. Parce que nag 0 heure nit ñu duñ ko fi tëdd, Yàlla suñu borom di seetaan ñi nga xamante ne si ñoo yeewu 6 heures du matin di leen xañ di leen jox yéen. Déedéet. Liñ des fois nag nga dégg ñu naan teel a xëy du ko maye, liggéeyu ndey koy may. Déedéet, man d'accord naa ci ñaar yëpp, liggéeyu ndey, waaye teel a xëy tamit daf ci baax. L'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Waaye nag toog atu Yàlla ba atu Yàlla la ñuy màggal, nga toog ba màggal gi dab la amoo paas, yow kooku jàppal ni sëñ bi woowu la, yow mën ngaa toog. Waxatuma loolu nga ni da ngay dem nga sàcc ji, da ngay dem te gis nañ ko, ah da ngay gis ñu dem ba foofu di sàcc wala ñu dem ba foofu di jaay lu nga xamante ne si dañ koy tere pour business, parce que sëriñ bi yëkkatiwu leen, màggal gi yëkkatiwu leen, li leen yëkkati mooy ay caaxaan képp. Xam nga ni kii sàcc lalu yaayam beeg ventilo beeg, léegi yaayam bu ñëwee fu muy tëdd, yaayam bu ñëwee léegi day toog ni di ko xool. Te man li ma jaaxal mooy matériel yooyu noonu yëpp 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 36 000 francs la ci am. Xaalis bi après màggal na ci aller retour, boo ci jëndee ay sërice koko mu jeex. Léegi lu ci des ñëw toog di xoolanteeg sa yaay. Da ngay seetaan sa yaay muy tëdd ci ay basang, da ngay seetaan sa yaay muy tëdd si ay matelas ndëst nag ay yu kenn xamul, te yow doo réagir. Loolu de jaaxal na man. Bu fekkoon te da nga ni ma sax à la rigueur daf koo kii mooy mettre en cage, dama xamatul nuñ koy waxee si olof sax, xaw ma tayle xaw ma, pour su ma demee ba ñëw su ma lijjantee remboursé la nga jël matériel jox ma ko. Waaye moom deful loolu, daf koo jaay en fait pour après bu ñu waxee mu ni moom yëgul, moom tinul. Xam naa dafa jàpp ne peut-être yaay ji su ñëwee du dem si yoon wala du dugg fii wala du génn fii. Far Yàlla yaay ji si jëmam ñëw, yaay ji bi mu ñëwee nag ubbi néegam ndeysaan wàccee ay bagage am rek ak surprise bi, affaire bi métti ko rek mu jubal ak ay jooyam jëm commissariat bi. Mu demee nag ñu enregistré plainte am. Moom dem na ba plainte ba ñëw ci kër gi, peut-être doom ji ñëwaguloon Touba, ci la doom ji door a yëg ni que porté nañ plainte. Amaana su yaay ji demoon bay porté plainte mu ne ko yaay man la sax, man xam naa ne plainte bi du mujj fenn, parce que yaay ak doom, diggante yaay ak doom ak yërmande bi du bëgg tey ji ñuy jël doomam di ko tëj ci li nga xamante ne si mooy kaso bi. Ndey moo foor, ndey kenn amul fayam. Mais nag boo demee ba defala too ko ngalawaay ba kook li nga xamante ne si nag moom la am peppam ak pépit am ko ba defar néegam tëj, Dem màggale, yow nga tourné dajj ko, jël la fa nekk yëpp, nga dem nga jaayi ko parce que lan da nga bëgg a dem màggale te amoo paas. Loolu vraiment ñaaw na, mbokk internet yi, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndey daal du moroom, waaye nag boo demee ba yow mii li nga xamante ne si ni nag mooy sa devoir ci diggante yow war la yow jëm ci sa ndey, parce que nag doom am na lu mu warloo ak yaayam. Weer bu dee war nga yëkkati dara, bu fekkente ne suñu borom moo la koy wërsëgalee, nga yëkkati ko nga jox ko sa yaay, nga ne ko ñaanal ma, amaana dina gën a ful say mbir, dina gën a yokk li nga xamante ne si mooy sa ay mbir. Boo ko mënul nag, amoo ko, des fois dem di ko waxtaan, di wax wax ju neex rek, mu di la ñaanal, bés day ñëw rek, mais incha Allahu rabi mën ngaa am lu ëpp fuuf li nga xamante ne si ni nag moom ngay yaakaar. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Mais nag boo demee ba amoo loo ko defal, ah, nga cay wax wax ju neex, nga lawaay bul jël la mu am, bu ko sàcc, n'est-ce pas? Bu ko sàcc. Sàcc yi moo dul dëgg te du yoon. Moom ku góor kii lii mu def nii rustu na, te en plus de ça moom père de famille la sax. Moo tax nag léegi na imaginer bu fekkoon ne doomam moo ko jël sàcc ko, dina ko dóor ba mu ne waa lii. Nañ ko bàyyi xel daal bu baax a baax. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kawteef boobu laa leen indiloon tey, waa ji nga xam ne moo sàcc nag ay lalu yaayam, matérielu yaayam rek, lal ak gaz, ventilo, télé, yooyu la ci sàcc dem jaay ko 36 000. Bëggoon a dem ci yoonu Touba bi. Bi mu demee ba ñëw nag, yaa ji malheureusement mu ñëw fekkul bagage yi foofu, mu porte plainte. Bi mu porte plainte nag si la ñu ko jàpp ndeysaan. Ña sàccaale, ña mu jaay aussi matériel sàcc bi tamit jàppaale nañu leen, parce que nee naa leen nit du bëgg lu yomb. Doomu aadama looy jënd ci àdduna bi am na fu koy jaay, kon demal ca fa koy jaay, ñu jaay la ko légalement, bind la sa facture, muy téléphone, muy ventilo woo, muy laloo, muy leneen ak leneen. Demal ci menuisier yi, dañ la jaay. Demal ci ñi nga xamante ne si ñooy jaaykatu téléphone yi, ci ñiy jaay électroménager, dinañ la jaay télé. Loo am dinañ la jaay gaz. Demal ci usine ba wala nga dem si boutique yi, je sais pas, dinañ la jaay ventilo, waxu nopp ak leneen ak leneen ak leneen. Moo gën nga koy jënd comme ça, surtout ay bijoux, ay téléphone, ay matériel électroménager nga xamante ne si ne sàcc bi dafa gaaw. Boo koy tey jii faral la di jënd ci mbedd rek, di nga ci am bés, amaana da nga ci am bés. Buñ jàppee ka sàcc, yow dinañ la jàpp, baa ñu localiser la yow sax njëkk laa jàpp ka nga xamante ne si yow yaay sàcc bi. Te buñ la jàppee nag, kii bu tëddee double, bu tëddee un an, yow di nga tëdd 6, mu tëdd 6, nga tëdd 3 mois. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, parce que complice nga, xam nga ni que lii matériel bu baaxul la, xam nga ni que yow mii lii lu ñu sàcc la nga di ko jënd, parce que lan sa bakkan nga ko teg. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aminata Si Mbaw, ziar naa ko bu wér a wér. Gidelam Kanasatu Wiski, maa ngi koy ziar. Mame Marie Faye depuis Maroc, Talla Mang, Pape Modou, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Yeli Fall, Dodo Gaye, ziar naa ko tamit bu wér wér, macha Allah. Ousseynatou Wade, maa ngi koy ziar. Ousseynou autant man de Ousseynatou rek laay wax ndeysaan, dama amoon benn xarit bu tudd Ousseynatou, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Ousseynatou Bari. Moo tax bu ma gisee Ousseynou Wade bi rek sama xel ci moom lay dem. Moo tax Fatou Say, Diène Ali, maa ngi koy ziar. Sophie Diatta, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef bis bu Yàlla sàkk rek. Maa ngi leen di ziar bu wér, di ziar Kanasatu ak Debo ñoo nekkoon ci technique bi, ziar équipe technique bi yëpp, di ziar le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.